Loola Yàlla san jàlle noo. Sang be ku la masa way kontaan, kenn masula jam naan, xayru xalqi laay jàlle noo.
Sang be ku la masa way kontaan, kenn masula jam naan, xayru xalqi laay jàlle.
Baay Abdoulaye wommat ñu tete, jébbal nu Baay Laay, Seydi Abdoulaye jàlle noo.
Baay Abdoulaye wommat nu tete, jébbal nu Baay Laay, Seydi Abdoulaye jàlle noo.
Mamadu yaa Rasulallah, Baay Laay kay baax naay laala.
Mamadu yaa Rasulallah, Baay Laay kay baax naay laala.
Ala Baay Laay yoo laay naan laay yónneen la ilaaha illallah.
Baay Laay yoo laay naan laay yónneen la ilaaha illallah.
Aman la ilaha illallah, Rabbi la ilaha illallah.
Ya Rabbi la ilaha illallah.
Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi ma sha Allah. La yasuuqul xayra illa Allah. La yasrifu suu illa Allah. Wa ma bikum min nixmatin fa min Allah. Wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Alhamdulillah wa salla abada ala allazi bihi lana al huda bada, sayyidina wa mawlana imaamil mahdi muntazar, wa ala alihi. Di ci jëfe ndigalu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam. Ñaan ko moom sunu boroom, Yàlla nañ ci saxal, Yàlla nañ ci saxal, Yàlla nañ ci saxal. Di ko sant ci xéewalam, booleeg di ko ñaan Yàlla nañu dimbali ba duñu bokk ci ñi koy bokkaatle. Moo xam lu ñu wax la, moo xam itam lu ñu jëf la. Di ñaan mu musal nu ci yàqkat bi, mu tënkal ñu ko ba du man ci ñun dara. Di julli ci Seydina Limaamu, ñaan sunu boroom mu fayal nu ko. Di ñaanal ñu ni fi tax a teew, moo ñu gën a xam seen ab lim. Yàlla nu leen Yàlla jotale yoolu ñaan gi saa su nekk muy lu ñuy ful ba keroog ñu leen di fekki ca illa yiina barkeb Seydina Limaam. Di ñaanal ñi fi des, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg leen a ñaanal. Di ñaan Maam du Maxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, defal ko jàmm, yombalal ko mbir yi, notal ko njaboot gi, te yokk ndimbalam, barkeb Seydina Limaam. Moo fi kilifa gi. Loo am may am ay martaba ki maxaama, da ngay dugg ci rang yi, moom la Yàlla teg ci kanam. Loo am, loo xam, Loo am itam loo man, moom daal moo ne ci kanam. Loolu nag fekk nañ ko fi ba tàyyi. Ay mag a ngi fi woon ñu Yàlla dénkoon cër, dénk leen i mbir, ñu mënoon a jur Seydina Isaa Ruuhu Laah, waaye bi mu ñëwee taxaw ci kanam, ko dugg ci rang yi. Kon noonu rek lay demee. Rang yi moom ki jiitooy jiitu, ñi war a topp ci ginnaaw topp ci ginnaaw. Dégluwunu nag ñiy wax ci biti. Ñun li fi Yàlla teg rek lañu gis. Ku am sax xamadi wala sab ñàkk yar bay joxoñ kii fi Yàlla teg, kooku yow la concerné. Mënoonoo dévier suñu gëm ko, mënoonoo dévier ci topp gi ñu ko war a topp. Lijjantiwuñu nag, toppatoowuñu, Yàllaa ko fi teg, nangu nañ ko te dañ ciy topp. Ñi fi Yàlla tegoon, bi leen fi Yàlla tegee, dañu leen a nangul. Moom la fi Yàlla teg, wallahi azim. Lu la neex waxal, lijjantiwuñu la. Boo yaakaaree ne sa wax bàyyi nañ ko xel, ndax nga sa bopp. Li ñu ko wayaloon fii ci jàmmalaay, loolu kese mooy wëy. Ku mu neex mooy wëy, ku mu naqari mooy wëy. Man nga sanga boroom jamono, doomi Baay Manjoon laay, doomi Seydina Manjoon tuutiwul. Te sanga des koy mat, daf ko mat rek moo tax mu toog, waaye da ko nuru. Mu ne barke Baay laay, Maam Duudu Laay, mat ngab sanga boroom jamono, doomi Baay Manjoon laay. Sanga des kay mat te nuru ko, barke Baay laay. Wallahi nazim. Ñi fi nekkoon, bi ñu fi waree toog, dañoo toog. Dinaa wax ni ñàkk ab yar ak ñàkk maanu mu ngi tàmbale ci wax ci koo xam ne xamaloo ko dara. Ma ni diine ji nañu delloo si yar bi. Waaye Maxtaar, yaa jël ñun ñëpp bokk laay. Nañu delloo si yar bi. Fii ku defe ni am na fi loo tekki, nax nga sa bopp. La Baye Abdoulaye Thiaw waxoon ca Baye Sidi Thiaw, loolu rek moo am. Wii yoon ki fii mag la ñuy wormaal baatab orma. Wala xamoo luy orma? Warul sax ñu leen di sàllalu. Ay Mamadou Lamine tegginuwul. Ay baay lañ, ay baay lañu. Ku bu sa baay doo jaar ci tur wi directement, ma ni waroo ko def sa ki nga xamante ni mook sa baay ñoo bokk benn baay. Xam ni bëggoo, da nga bëgg nit ñi respecté la yow, respecté ñi fi Yàlla teg. Ku leen faalewul, ku yaakaar ni bàyyi nañ la xel, nax nga sa bopp. Te Yàllaa leen fi teg, kenn mënu ci dara. Te wax naa ni moom Maam Duudu Maxtaar, lu fi nit wax da nga ñeme Yàlla rek. Koo xamante ni bii daa nekk ci biir laay ni sax xamuñu ko. Ñëw na fii, dem na, dugg na, te kenn xamul kii mooy kan. Moo tax bi ñu ko génnee mu war a toog, ñëpp nga xam kii. Waaw, bu fekkee ñun njaboot gi ñoo maanduwul ci suñuy waajur, taalibe yi lu leen neex wax. Waaye nag jal boo xam ne xamoo di nga ci toogam doo ci toog, ma ne fa wallaahi jalal mu jëm kaw, ndax boo ci toogee mu gën a kaw. Te koo ci joxul cër kat mu gis boppam, te bëgg noo joxe ak cër. Lii mënoo kaa dindi, te boo ko songoon ci biir di nga xam ne mat nab sangu borom jamono. Wallaahi azim. Fii ku fi toog rek yaay borom jamono, loolu la Yàlla dogal. Ndax boo dee baay bi mu jóge tuutiwul Seydina Mandione, te Seydina Mandione liggéey na ci kër gi lu Yàlla dina ko fay ci njabootam, ci tedd nga ak teraanga ba ilaa yawmi diin. Wallaahi. Ma bi Maam Njoon joxoon Seydina Isa. Fa xaama Njoon lu xew mu ne.
Te fekk na booba am na ay kàddu yuy jib, mais daf leen wan yoon. Fa inna seydi tawafa fa adfanu ya lala. Ak lan? Wa kaana Isa fi safar bi rajulin qad ursila. Mu ngi fi, cër baa ngi fi, waaye mu bàyyi yëg cër bi ki ka moom. Te naam bu defoon sax bu ñëwee dina ko rafetlu. Maam Njoon bu jëfoon, maam Seydi bu ñëwee du ko ñaawlu, da koy rafetlu. Waaye moom Seydina Mandione xam na ni lii mooy yoon, muy nattuwaay bi ci ñun. Xoolul, gisul, yërul, lijjantiwul. Moom daal lenn rek a am, mooy nañu xaar Seydina Isa. Bi maam Seydi ñëwee, mu ne ko Seydina Isa Ruuhu Laay, booba Isaa ma ndaw rek lañ doon wax. Gis nga orma ji. Mu ne ko Seydina Isa Ruuhu Laay, ñun day ñàkk nu bàyyi. Am Seydi ne ko ah bàyyi laay kay. Mu ne yow yaa ñàkk bàyyi, ndax ñun tey yaay sunu bàyyi. Seydina Isa xoolal sàllalu ko, te maam Njoon mooy ndijaay lenxe Seydina Isa. Noonu na ko Isa rek, waaye magam la. Yow nag kii sa baay la, waaye moom magam la. Yow nag kii di wax, yow kii sab sang la, te kii xoolal magam la. Muy taalibe, muy doom, muy sët, muy ku manti doon, joxal orma ñi jàng ko ci Seydina Mandione.
Jëf la jëf.
Que Seydina Isa Ruuhu Laay mu ne ko xaw ma kan de, yow yaa ñàkk baay, ñun ñàkk nu baay. Maam Seydi ne ko lu tax? Mu ne ko yaay sunu baay. Mag ñi sikkar nañ ko naan ku fi ñàkk ndey baa nga ñàkk baay, Seydi doy na ndey ak baay, laa ilaaha. Fii bu doon ku nekk lu la neex wax, ku ne am nga droit wax lu la neex, waaye kër la goo xamante ni dañoo wax ni yaa ummatal haadi bihi yanhaakum, am leen ak daytal, parce que fal xadru aalin wa maxaamu jalil, dafa am cër yu kawe yu nekk ci kër gi te xamoo ko. Am boroomi mbir, am ñu Yàlla dénk mbir ñu nekk ci biir kër gi, xamoo leen. Yow daal daytalul rek, yemal fi nga war a yem. Lii ni dal jamono ci Seydina Limaamu, ñu waroon am fu nu yem, yemuñu fa. Yow itam ci biir kër gi nga nekk ci biir, yemal fi nga war a yem. Yàlla du jël mukk ab cuune di ko teg ci boppu kuréel bii, mukk abadan. Cuune ku amul baatin, koo xam ne bu ne Yàlla Yàlla bañ, Yàlla du ko teg ci boppu kuréel bii mukk. Kuréel bii mooy kuréelam Yàlla. Kuréelam moom Yàlla dina tuutal kuréelam, dina doyadal kuréelam, dina ñàkkal fayda kuréelam abadan.
وكان ربنا واختار من معه من الخلائق قبل كون.
Faxtaarahu rabbuna. Bàyyi lay nit ñi tànn nu ko boppam.
واختار
Nekk avant sa waajur di nekk, avant sa baam di nekk, avant.
Faxtaarahu rabbana, Yàlla moo tànn Baye Laay. Baye Seydi Thiaw wax na fii ne Laay bu doon ay carte rek a fii tege, man Seydi Thiaw du ma fi toog. Mais faxtaara man ñu judd ci moom ba pare maa ahu ak ñi ko gëm. Ñan la? Mu ne ñëpp fi nekk, mbindeef Yàlla yëpp a toog, Yàlla tànn maam Duudu Maxtaar mii làq ka. Pourtant Chérif a ngi fi woon. Am de lu tax Yàlla def mu mag sëñ Bas? Loolu sa xam-xam eggu fa. Boo yaakaaree ne ku mel ni sëñ Bas am na ku ko mën a jiite, nga xam ne kooku du cuune, ndax sëñ Bas du cuune. Ma ni boo sëñ Bas boo gisee ku ko mën a jiite, nga xam ne tey bu génnoon maam Duudu génn, ñu génn ñoom ñaar, sëñ Bas da koy raamal. Yow boo ko raamalulee yaa xam, boo ko ormaalulee yaa xam, waaye ku la ëpp valeur, ëpp la martaba, ëpp la maqaama, ëpp la daraja, ñemewul maam Duudu ñëw bañ ko ormaal, fekku ko fi. Wallaahi boo demee nag ba yëg sa bopp, te léeg-léeg sax ay ree ngay def ni, ndax ku la càmbar sax xam ne yow mi dese woo lu bari. Wallaahi azim, nit ñi dañ fi dul nekk di xëccoo mbiri baatin yooyu def de déedéet. Ñun mbiri zaahir ci lañ ñu nekk, te mbiri zaahir yi mooy lii sunu bët tegu. Lan la sunu bët tegu? Mooy Muhammadu Rasulullah moo fi nekk. Laay Maxtaar, laay ma dina laay jaajëf laay Maxtaar. Bàyyil xel sikar bii. Bay laay yaa baax, Muhammadu Rasulullah, xayru xalqillah. Bay laay yonnen bilaay, bay laay yaa baax, Muhammadu Rasulullah, xayru xalqillah. Bay laay yonnen. Ñu ne waaw wala
yaa baax, Muhammadu Rasulullah.
Waaw, kon wax leen ko.
Xayru xalqillah.
Jigéen ñi aw leen.
Bilaay bay laay yaa baax, Muhammadu Rasulullah, xayru xalqillah. Bay laay.
Gaa yi wax leen.
Bilaay bay laay yaa baax, Muhammadu Rasulullah, xayru xalqillah. Bay laay
Bay laay Yàlla na doon sunu muur ba kër ñuy tàbbi aljana.
Bay laay Yàlla na doon sunu muur ba kër ñuy tàbbi aljana.
Wallaahi.
Yàlla doon suñu muur ba kër ñuy tàbbi.
Bay laay yaa baax, ñu defee na fa la yem, mag ji indi beneen naan bay laay yaa baax, mais moo baaxu gaay. Kon ki fi toog rek bu fi gën te baax itam kenn gënu kaa baax. Alaa rawat dañ kaa déggul ci dara. Wallaahi.
ودينك
Li mu indi muy diineem daa kawe diine yépp. Déggoo ma ne la li ko dalee saw jant bii ba màkkam jullikaay, maam Duudu Maxtaar moo fi kilifa. Ni diine ji tiime diine yëpp, noonu la tiine nit ñëpp, ndax moo fi toogal Rasulullah.
فمن يرمي إلينا لم يلقى جنة وريحانا.
Képp ku bokk ci kuréel bi la wax, bokk ci rek, nee na di nga dugg àjjana, te àjjana ji nga xam ne mooy àddina ji gën a kawe. Ñii nga xam ne ñoo la gëm ñoo gën ci xeeti, dañoo am leer muy nës nësi. Su mag ñi jëlee, Bàyyi xale yi. Loolu nag ca la ñuy dugg ci fii ñu bëgg a wax ni Baay Laay mooy Mamadou. Wallaahi. Wallaahi. Ñu ne ndax loolu suñu waxi bopp la? Maam Alaaji Maalik ne déedéet. Mbaax gi dafa am fu mu jóge. Fan la jóge? Mu ne shamsul huda minhu nahaari wujudina akrim bi badarin awwalin wa xitaam. Xoolal loolu. Huwa sirruna, huwa nuuruna, huwa majduna, wa huwa almushaffahu inda yawmil xisaab. Mbaax, ñu ne fu mbaax gi jóge? Mu ne shamsul huda. Lii ngeen gis ci ñun, mu ne minhu, tukkee na ci moom, nahaari wujuduna. Waaw, su fekkente ni taalibe yi ñoo mën a jël leer ci Seydina Limaam muy Muhammadu Rasulullah, Maam Malick Mbaye daal di tontu ne leer ak Yàlla gi mu sol Maam Limaamu Laay, mu la baawaan ci ndongom yi duli caa xar kanam yi di nañ ñay danoo Ko doon laaj ko amee diine.
amee diine. Yonnen ba meeru ba jàmmalaay.
Waaw.
Ku doon laaj ki amee diine yonnen ba meeru ba jàmmalaay bay laay amee.
Nee na gis leen ni ñuy dem rek. Maam Maodo wax de. Mu ne shamsul huda minhu nahaari wujudina akrim bi badarin awwalin wa xit. Mu ne dama yéemu, akrim yéemul. Lu tax nga yéem? Mu ne bi badarin, ci weer wi, awwalin, bàyyil xel weer wi ba muy tàmbali, waaye nag wa xitaami, bàyyil weer wi ba muy tëj. Ñu ne lu tax? Mu ne weddi masula jur doom juy daagoo, mujj ga du jaar nga la waay. Danga naagu moo tax ngay wax ci Maam Duudu. Mu ne la akrim bi badarin awwalin wa xitaam. Yéemu naa ci mbir mi tàmbali ji, waaye yéemu naa ci tëj ji. Mu ne weddi masula jur doom juy daagoo, mujj ga du jaar nga la waay bul naago. Loolu jëmma jëla. Wallaahi. Nga la waay bul naago. Li fi am day am rek te day wëy te day continuer te dem. Am na sax ku way fii way wu yéeme, ñu naan non, mais li mu wax dëgg la. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi Maam Limaam.
Mawlaaya salli wa sallim
daiman abada ala habibika xayril xalqi Maam Limaam. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi Maam Limaam. Mawlaaya salli wa sallim daiman abada ala habibika xayril xalqi Maam Limaam. Ku d'accord ni mooy Muhammadu Rasulullah, d'accord way bi moo ko moom.
Ñu ne lu tax weddi masta jur doom juy daagu? Mujj ga def ci ndànk de. Dangaa yaakaar ni maam Duudu daf ci génn nii rek. La yóbbu woon maam Seydi fa mu toog, def ko maam Joon, def ko Baye Seydi Thiaw, def ko maam Raan, def ko Baye Abdoulaye, moo ko def maam Duudu. Mu ne mujj ga du jaama. Ngalawaay bul. Ñu ne maam Maodo lu tax? Mu ne huwa sirruna, huwa nuuruna, huwa manjuna, wa huwa almushafau inda yawmil xisaab. Mu ne li ngeen di gis ci kaw am na lu ne ci suuf. Mu ne mooy li ne ci suuf, huwa sirruna. Maam Duudu bu fi toogee xam ngeen ni am na lu ne ci suufam. Moo tax mujj ga du jaama. Ngalawaay
bul naa ko.
Yow yeewu woo sax. Wallaahi. Kii dafa am mbuba mu mu sol. Te mbuba mi dafa am ku ko sol, bàyyi leen ko fi, mooy Seydina Limaamu. Wallaahi. Te loolu booy xool, waaw, jaajëf, ay Madina, jaajëf. Fa ñuy référé woo mooy Maam Maodo li mu wax. Nee na lii ngeen fi gis, ku ngeen ko gisee, nee na mu ngi jóge ci sang bi. Bu dul koo nag bàyyi laa lëndëm sànk fi ugaay, kii tax ngeen di laay ya lu mu def. Mu ne setal seeni ñaaw ñaaw, nandal gaaya muy soo xanaa ku màndi. Waaw, yow mii taalibi yaa mën a màndi ma sama ak maam Duudu mii doomi Seydina Mandione. Ñu ne maam Maodo, mu ne yemul foofu, déglul bu baax maam Maodo li muy wax. Ñu ne kilifa gii, yéen jullit bu ngeen taxawee, kan mooy seen kilifa, nan la mel? Maam Maodo ne bu ngeen bëggee xam sunu kilifa ñun ñëpp nan la mel, moo ko bind de. Wallaahi. Mu ne aw faa wa aw xaa xutbuna wa imaamana wa zaran wa ahdan min jamiil anam. Aw faa ci lan? Mu ne ahdan, aw xaa, wa zaran. Aw faa wa aw xaa xutbuna wa imaamana wa zaran wa ahdan min jamiil anam. Mu ne aw faa moo gën a ma ki gën a mën a matal kóllëre, mooy ahdan ci ñu. Wa aw xaa moo gën a tar wazaran wéeruwaay. Kooku bu ngeen ko gisee, xutbuna wa imaamana.
Awaa Mamadu dem na.
Waaw, waaw.
Waaw, bay lay dem na. Xutbuna wa imaamuna
wa imaamana.
Jàmbat leen.
Amatu fi njariñ. Yi ku fi lalit kenn du fi toog. Mahdi mooy xutbuna
wa imaamuna
wa wallaahi. Kon aw xaa wa aw faa xutbuna wa imaamana wa zaran wa ahdan min jamiil anam. Kenn mënu kaa dindi. Ñu ne kan moo gën a ku gën a mën a kóllëre? Ñu vérifier, di xool, di xool, di xool, kenn rek taxaw. Limaamu ne bawuma leen ba ngeen di tàbbi aljana, ba toog sa lal ya fàtte ma, ba fàtte Yàlla seen borom, bawuma leen. Ci moo mën a matal kóllëre am de. Moo tax mag ñi naan am na nuy gaay, am na nuy gaay, bu nu demee siraat naaw ca kaw.
Alhamdulillah.
Mam Baay Laay, am na nuy Bàyyi Laay mën a matal kóllëre. Billaahi, réew mi fu dul réew mi, koo mas a gis kenn rek moo ne bawuma leen, maak yéen ba ngeen di tàbbi aljana. Dëgg la. Dama leen sopp, moo tax du ma leen fàtte. Maak yéen bu malaaka mi ñëw, maak yéen buñ leen di sang, maak yéen buñ leen di solal, maak yéen buñ leen di jullee, maak yéen buñ leen dugal ci kan mi, maak yéen bu ngeen di jéggi siraat, maak yéen ba illa yéen. Nee na ba ngeen toog am fa ak sax. Nee na di ngeen ma fàtte. Fàtte sax seen borom. Dëgg la. May gaal ak texe.
Ana safinatu Nuuhi.
Gaal ak Nuux mana.
Man rakiba laysa ila.
Ku ci yéeg texe.
Wa man taxallafa anni halak.
Ku ma fi bàyyi di nga alku.
Qawli qawlu laa.
Lu ma wax waxi Yàlla.
Diini diinu Misaalu misaalu.
Su ma jëfee Yàllaa ma jëfloo. Maag Muhammad benn lañu.
Yaani ajibo.
Waaw. Moo tax mag ñi delloo ko njukkal. Naka su ma déggoon yaaram kon ma bay bi ma déggul yaaram maa ngi lay dégg naa naawtal nga yéefar xare nga unay di ba màkk. Aboo Jaxli dafa tiit keroog bay fanaanu kaayam reer ko. Way naa la daal. Ami jural nan ñu doom, doom dootu mel ni moom ba mukk mukk. Seydil awwalin wa seydil aaxiriina yonen, way naa la daal, walla yaay yonen bi Limaamu
Laay yonen nga.
Waaw.
Limaamu
Laay.
Aw xaa, Maam Maodo wax. Wa aw faa, bàyyi laay wéeruwaayam. Wax naa ko démb. Tubaab bi ñëw mu ne bàyyi leen maak rabbana. Kii moo dëgër wéeruwaay. Aw xaa wazaram. Am déet? Maam Maodo nee ne kooku fu ngeen ko gis ku mën a matal kóllëre noonu, ba pare am ndëgër laay lu mel noonu, nee na mooy xutbu naa te mooy imaama na. Téere rek lañ lay wax de. Te téere yii kat mag ñi ñoo ko bind bàyyi kat ngir ñu jariñoo ko. Kon nag boo yaakaaree ni kii ku ko uutu cuune ngay, yow moom muy wax yaay cuune. Imaam.
Imaamun yawmal xalqa fi mawfil xasri la fi inqilaaba.
Xoolal ba yàgg, boo demaatee fa ñu la wax ca Taysiir, nga dégg fa loo xam ne dafa yéeme. Mu ne nuurun axaata bihil anwaaru xaajibatan. Mbir mi kumpa da cee am, ay ijaab, ay lu dox sa digg ak mbir mi daf cee am. Mu ne anil xaqiiqa kullal xalqi Yàlla bàyyiwul kenn. Man nga gis Maam Duudu, ñu ne Maam Duudu Maxtaar ay dem. Waaw, waaye defal ndànk de. Ku mas a nekk xalifa, boo ñëwee ba jàmmalaay war a jiite, boo xësee ba toog comme bàyyi ci di caw, sanga bee génn dugg ci yow. Bàyyi lay ku muy dugg ci yow da ngay laal.
Limaamul Mahdi yoo di sa maam, Baay Mandione Laay sa baay.
Amaat lañu xàllal yoon barke Baay. Ruu yëpp doon nañ xalaat.
Lu yëpp doon nañ xalaat, keroog ba Maam Njoon demee. Limaamul Mahdi yooy kala sol leeri Seydi Soodaan. Nga dal di jóg taxaw kàbbar, waara si ñoom moonaay. Malaaka yay sujjóot ngir leeram yi Seydi.
Waaw, waaw.
Sa borom jamono.
Doomi Baay Mandione Laay.
Ab sang
des koy mat
te du ko.
Kon laay maa ngi tënk wax ji foofu.
Déet waay, déet waay.
Wallaahi. Ñu bàyyi ko xel. Bàyyi laay.
Yaa baax Muhammadu Rasulullah xayru xalqillah Baay Laay. Li ma Maodo wax wan nañu ne Baay Laay mooy yónnent bi, xutbuna wa imaamana. Jullit yi, wàllu yi, kenn rek mooy seen kilifa. Boo demee ci mooy bu naafix, Maam Bamba ne mooy xayrul anis li lawliyaa yi, moom rek moo mën a wéttali wàllu yi, ngën ji wéttal ñeel wàllu yi. Waaw, kooku kan la? Fii la ay wàllu yu nekk. Màkka de daaw nga fa dégg ay wàllu yi, waaye fii la ñu ñëw ay wàllu yu nekk fi. Sang bi ñëw fii nag nekk seen gën ji wéttal. Wallaahi walla moo tax Maam Bamba nee na ko shamsu sumuus raxsu ruhuusi xayrul anis li lawliyaa yi. Pour ngeen xam ko, nee na day doon jantab jante. Moom rek lañ fiy bàkk benn air. Ankan jantanga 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 roowalaay saay weer wi lay
Jantanga jantanga jantanga.
Laay laay jant baa ngoog am déet. Moo tax leen rek la ñu bëgg ci moom. Jàlle noo baay laay jaabeel ma ca leer ya, baay laay baax na. Baay laay jaabeel
ma ca leer ya.
Wallahi Seydi am ngay leeroo, baay laay baax na. Baay laay Seydi
am ngay leeroo, baay laay baax na.
Laay jàlle noo maam baay laay laay la maam baay laay baax na. Yàlla nu Yàlla fayal maam Baay Laay, Yàlla nu Yàlla fayal maam Baay Laay. Sopp ko de day doog a tàmbali, defe na tàmbaleegul sax. Wallaahi tàmbaleegul, wallaahi. Te naka ñiy déglu di seetaan bàyyi xel lii ñu leen di wax, lu fi nekkoon la te kenn mënu kaa dindi. Te gis nga kiy def théorie su gisee kiy def pratique mooy dalal xelam ne xam ne bu jógee fii fii la jëm. Waaye di théorie rek, ceeb bi boo ko dankee, boo ko sexee, boo defee nii, loolu wóorul. Waaye boo gisee ku koy dank di ko sax, sa xel dina dal, xam ne kat lii nii la. Gars yi dañ nekk ci théorie, ñu nekk ci pratique. Te pratique fu mu xas ba teew, théorie day dàqu. Bàyyi laay dañ fee nekkoon doon théorie rek, di wax di wax di wax, bàyyi laay ñëw pratiquer ko. Maam Bamba nee na mooy ngën ji wettal ñeen wàllu yi. Wax ma ndax Màkka dafa amoon ay wàllu yu dem bi fa yonent bi nekkee am de. Wayal ma Abibu Laay sa diwaan, way Sëriñ Bamba, taggal ma Alaaji Maalik Si, borom may gu yaa ci jamaano ji mu maase, borom xel yi rafet yi di waaju di way Yàlla tagga yonnen moo warul danoo xamul ni bàyyi la mooy borom. Wallaahi wallaahi wallaahi. Samsu sumuus ñu ne mooy kilifa kilifa yi, rasu ruus. Ñu ne nan la nekk kilifa kilifa yi, ñi fi nekkoon ay kilifa commencé ñëw. Islaamu mubrasayni wa rafiun.
Islaamu mubrasayni wa.
Kon kay di nga xam ni xayrul anis ñëw na. Rasu ru'us xayrul anis, ngën ji wéttal. Wàllu yi fii la am, ñu bàkk seen ak wilaaya, bàyyi lay bàkk ak yonentaam, ñu nekk fi ñuy wéttalante. Moo tax maam Bamba ca waxam ja mu ne moom du dem. Bii hintasartu bii ab xii hada watari waxul mu jawwir, day doon sama voisin, sama dëkkaale. Kon kay mooy kii wéttali wàllu yi fii ahli wa fii watani. Fii rek ngay dégg Sénégal rek ngay dégg wàllu yi, wàllu yi, wàllu yi, wàllu yi, waaye feneen foo dem ak wilaaya moom macha allah. Waaye fii rek ngay dégg itam yonente bi nekk, ndax yonent bu buur Yàlla masu yoon ni jox kam dimbal dañu koy bañ. Yonti Yàlla moom ba mu feeñee ca biir Màkka tey woote yonent waare na ma mais dañu Yonti Yàlla libaas ba mu feeñee ci yoo fi géej tey woote yonent waare na ba taay
gàntu diine. dañu gàntu diine.
Yonti Yàlla Nuux ba mu laa yatta gaalam dañu koo dóor ba yàgg wax na ba taay
dañu gàntu diine.
Yonti Yàlla Musaa ba mu fenkoo sóob ka ca baxru xal soom waare na ba taay
dañu gàntu diine.
Ñu maam Ibrahima nga ñu sóob sa biir daay ga wax na ba taay
dañu gàntu diine.
Yonti Yàlla Isaa dañu ko bañ baray ko wax na ba taay
dañu gàntu diine.
Yonti Yàlla Yunus ba mu fenkoo jënam wa ñaan na ci Yàlla moom it waare na ba taay
dañu gàntu diine.
Yonti Yàlla Lóot ba mu àndeek jabar ja war na ko moo tax keroog ñu wëlbati suuf sa Lóotit waare na ba taay
dañu gàntu diine.
Yàlla yebal dawam di ma wayloo ne ma li may sama yonnen bi àndal wayal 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 boo tax bee aras bitar ñi ko naa ni biir tuur gaaya la daan xas dëkkee la ñu leer ak Limaamu Laay gi ñu daan dégg wër na at moo toj xërëm yu rëy ya fa nekk saare xam yéefar yi ku fi dundi dangay bañ ngeen lu ngeen xamul te bu sottee ñu dellu Tuuba. Naa kon doy na, bañ ngeen lu ngeen xamul. Yàlla na Yàlla fay maam Baye, Yàlla na Yàlla defal xéewal. Ñu ngi ñaanal ñëpp, ñaanal waajur, ñaanal koñ bi, Yàlla Yàlla def jàmm, def xéewal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.